Internet Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di leen safoo, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Tey ñu ñëw fii ci Suprême, fekk fi ndaanaan bu mag, ndaanaan bu mag boo xam ne kenn dootu ko naataable ci làmb. Bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex, bu ambiancé mu neex, muy sëtu Alboury, muy mbër moo xamante ni dernière sorteem ñëpp ko dégg. Kon Alboury, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, mbokk internet Feeling Dakar.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen fay tamit. Ah waaw, waa Ndakaaru ak waa Sénégal. Ah waaw, di nuyu Pape Maguette de, sama xarit bi. Di nuyu ñëpp, di nuyu ahlu Sénégal, di nuyu tamit ahlu làmb, di nuyu tamit waa Grand Médine bu baax a baax, di nuyu waa Jolof, waa Kaolack, Kër Massar, ah Parcelles, Patte d'Oie, ñëpp. Di nuyu sama gaay yi ñi ma àndal, ñoom Ibrahima Sow, Sow pour la jéeri, ay ñoom Ali Aada lay Jawfara, ah di nuyu ñëpp, ay Fallou Ndaama, di nuyu ñëpp, di nuyu ahlu làmb bu baax a baax a baax.
Waaw Alboury, tey ñu gis nga def dernière sortie boo xamante ni réew mi yëpp ñu ngi ko doon xaar ci yow, muy bëre boo xamante ni gëjoon nañ koo gis ci Alboury, muy indi xeex boo xamante ni tey foofu la ñuy ñëkk a dugg, ndax ku xool dimanche bee passé rek la nga def sa làmb ja, maanaam am na ñu bett, am na ñu bettul, mais Alboury dafa dikk indi beneen méthode, wan ni leen damay xeex waaye damay bëre. Tey ñu gis nga jàpp sa adversaire boole koo xeex bu metti boo xamante ne Alboury, loolu lan la la def?
Non, man naa dama naan làmb la, làmb moom wax dëgg yàlla, comme que ay mbër yu ndaw lañ, dañuy def rek li ñu sant. Dañ ciy ànd ak waa écrit Sa Ñaambur, ku ci mel ne américain Pape Gueye Bas. Wax dëgg yàlla, ñu nekk suñu ruq nag di entraîner, di entraîner matin, midi, soir, demi matin, demi soir. Ñun làmb mooy suñu métier, kon lépp luñ ci def rek war na, waaw.
Mais combat bi, comme ni mu ko waxee, ah da nga ñëw ci combat bi nga indi xeex, te ñu bëri combat bi si face à face yeeg ak émission yi ngeen doon def, ñu bëri làmb comédie lañ ko jàppee woon. Mais dañoo gis tamit sa adversaire, ñu bëri doon wax ne bi nga ci duggee combat piège la pour yow.
Waaw, combat risque la. Ndax wax dëgg yàlla, koo xam xam ne ndaanaan la. Arène bi def na ci ay preuve am. En même temps mbapat bi tamit, ku ko xam xam ne mbapat bi tamit daan na ci ndaanaan bu nekk. Wax dëgg yàlla. Mais ñun li ñu war mooy bëre. Chaque dimanche war nañoo mën a bëre. Ndax boo nekkee xale da ngay def yëfi xale. Mais nekk fi naan ay damay xaar ak nii. Ndaw du calcul. Nee naa la Pape Maguette, ku dee bàyyi projet. Ñun dañ cee war a nekk. Man mun naa bëre la 20, bëre la 27. Yàlla xam na ko. Ndax sama yaram àttan na ko. Ndax li ñuy, waaw, ndax ñun li ñuy daj entraînement moo gën a pire fuuf li ñuy daj làmb. Te wax dëgg yàlla, ay làmb comédien yi nii, ñun nekkuñ fi di nekkuñu comédien kenn. Li nekk si ñun rek la ñu wane, ah. Wax dëgg yàlla.
Naturel bi.
Voilà, ñun nekkuñ fi di xëcc tuñ ak di saaf. Ñun ni ñu mel rek, nee naa la Dakar dina sàll, suukar dina seey. Ñun du ñu sàppi saabu kaan lañu. Ku ñu tuufoo taxuñu, ku ñu sol moo yuux. Suñu xorom suñu yàlla may nag dañuy ànd ak moom.
Waaw.
Duñ na ñoo fi mën, mais ñoo saf gaañ.
Waaw.
Loolu moom am na.
Tabarkàlla.
Loolu moom am na.
Loolu dafa neex. Tey dooni ñoo fi mën, mais yéen a saf gaañ yi. Tey si biir saf gaañ mooy wax yi ngay wax. Ay dama verse ak ay yooyu noonu, xëy na gars yi terme yooyu noonu dañ koy gis si Alboury ba gars yi da leen di daaneel ban koy TikTok.
Est-ce que dëggantaan, balaa muy dugg ci loolu, est-ce que dëggantaan Alboury dafa vierge?
Est-ce que Alboury
Est-ce que dëggantaan da ngaa vierge?
Juste li nekk ci man rek laa wax, ah.
Non, est-ce que dëggantaan da nga vierge?
Ba yàqu.
Ba yàqu yow mii.
Da nga vierge dëggantaan? Kon Piso nga.
Yàlla xam na ko.
Tubaab piso la ko tuddee.
Piso, waaw, kon piso la.
Piso mooy góor bu xamul dara.
Waaw, man moom wax dëgg yàlla xaw ma dara.
Non, da ngaa bëgg a wax yow mosoo dagg sa mburu.
Non, saafaguma. Dégg naa daal neex na.
Dégg nga ni neex na daal. Si que mosoo koo ñam.
Non, ñamaguma nag.
Boo ko ñamee, est-ce que doo jàll yara?
Non, réew maa ngi nii, ah fii moom àdduna la, fii kenn mënu fee def lu nëbbu gaay yi. Te Sénégal dafa tuuti. Ah képp ku ma mos na ñëw wax, man képp ku ma mos na ñëw wax.
Yow mii.
Man mosuma kenn, kenn mosuma.
Kenn mosagu la.
Waaw, maa ngi nii toog.
Li ngay wax nii mën nga ko assurer. VAR day am de.
Non, VAR.
Te gars yi xaw gaaw nañu weeraate.
Ragaluñ loolu.
Te gars yi dañoo yor seeni téléphone.
Ragaluñ loolu.
Léegi ne
Xaw ma li nekk sama kanam moom, mais li sama ginnaaw moom dafa set wecc.
Waaw.
Waaw, man liggéey denc laa xam.
Kon baax na.
Waaw, raxas ba mu set ma denc.
Yow mii raxas ba mu set.
Denc.
Nëbb loolu. Ñëwal.
Léegi ci wax jooju noonu ngay wax, en plus tamit ngay waxtaanloo gars yi ñuy ree, mais dafa mel ni ki da ngay boole li nga xamante ni moom mooy sport, maanaam di bégale ba pare en même temps di defaale sport, di ñëw def loo xamante ni loo war a def la, maanaam wane mbër gi ci biir géew bi.
Man yëguma ne sax man nit ñaa ngay ree, man yëguma lool de.
Ñun yëg nañ ko nag.
Ndax man doxuma ci lool.
Yàlla xam na ne man ci entraînement rek laay dox ak làmb. Voilà, ñi xamul nag ñoo xamul, mais tamit nit moomul boppam, yàlla mooy jël li ko neex def ko ci fu ko neex. Wax dëgg yàlla.
Boo waxee ñu prêt.
Waaw, yëgu ma ne sax damaa saf nit ñi, yàlla xam na ko, yëgu ma ko. Mais de toute façon làmb, Pape Maguette Gueye ba làmb dafa nekk si ñun. Te wax dëgg yàlla man sama xaalis daa nekk CNG, xam naa yëgu leen ko.
Yow mii.
Xaalis dafa nekk seen.
Waaw.
Lu tax?
Day gaaw baa mu yéex rek, mais dama ko war a jëli.
Xaalis ban la, combat bi passé wala?
Sama xaalis.
Ah waaw, d'accord, comprendre na.
Maanaam CNG dafa am xaalis, ay xaalis yu dul jeex sax.
Dégg naa, waaw.
Kon chaque semaine wala chaque dimanche.
Sama réussite mi ngi CNG.
Parfois nii keroog dama la wax làmb ja keroog may la man niveau bi nga nekk, man niveau boobu àgguma fa. Parfois il faut nga wàcc niveau bi. Def ko championnat bu Sénégal. Mais boo naree dem Ligue des champions, man du ma dégg fi ngay waxee. Ay ñoom Modou Mbaye ak ñoom Baye Balla ñooy dégg foofu. Ak saa ji sax.
Non, ñun moom ay élément temps la ñu, te ci temps rek la ñuy wax. Nee naa la ñun Lépp lu dul temps dañ naan ko pan.
Man nag nekkuma ci temps. Man dama génn temps nag, man Pan laa.
Waaw. Waaw, yow élément contre temps yow may ko bu mag lañ la waroon a ubbil. Ngay jaay meew.
Ndax lan?
Ak omelette.
Ndax lan?
Kilo pomme de terre fu mu toll yooyu ñu la koy laaj comme que ci yow ci yooyu nga ne ñu romb nañ foofu, Pape Maguette.
Mais tey Alboury, ñu gisaat si làmb ja la ñuy desaat si biir làmb ji, waxaat si làmb ji, ndax bu ñu xoolee làmb jooju ni nga fa mbooloo moo xamante ni chaque combat Alboury rek dañuy gis mbooloo mi ak Grand Médine dañuy dajaloo waat di wan ni seen doom la. Ak yow ban relation nga amaat ak Grand Médine, parcelle bi tal yooyu yëpp? Ban relation
Grand Médine moom nañ fa war a mel rek lañ fa mel, ndax fii moom gars yi kenn moomu leen, kenn juru leen, kenn jëndu leen. Nit ñi da nga leen di safoo ñu faale la. Boo leen faalewul duñ la safoo. Yaa ngi dégg? Boo nekkee sa koñ mel fa comme xar, xale bu ndaw na la tardé. Xam nga ngay dund di kaf di foo di ree. Xam nga boo demee ca làmb ji nag wane fulla wane fayda, lu la yàlla may nga yóbbu ngéwél. Loolu rek la.
Mbër mi nga doon bëreel mu doon mbër mu naqaree bëreel, jeu technique nga xamante ni day yooru que si biir làmb ji ñi doon xaar Alboury jàpp ko daan ko.
Non, joobewu ma noonu, man loolu taxuma woon sax jóg ci moom. Ndax xama rek ñi ma bëreel moo ci gën a tuuti. Mais moom laa ci gën a respecté. Waxuma naqaree bëreel sax, mais dama seetaan ay combat am, moo tax ma jox ko cër, xam ne kii du xale kenn.
Déedéet.
Te day dof doflu.
Dara
Mais dërëm dalu ko.
Da doon wayadu wayadu.
Noonu la demee nag. Keroog signature ba nee naa ko wax dëgg yàlla dof nday doful nday jaa dof, mais xam naa dégguma. Waaw.
Moom doful.
Dama ko respecté trop trop trop. Li tax làmbu ja sax affaire bi demee nii, man du ma sàkkal sama bopp noonu.
Déedéet.
Du ma sàkkal sama bopp noonu, te moom Sénégal yi ñëpp ko bëgg. Boo ñëwoon jeeg ko am yenn kii boo ko defee, am na ñoo xam ne dañ lay bañ. Moo tax ma.
Mais duma yi nag.
Moo tax dama cee dolli ndox.
Nga def ci bu oyof quoi.
Duma yi.
Mënoon naa gën a fort, mais dama cee dolli ndox.
Duma yi metti.
Non, méttiwul. Yàlla xam na ne Yàlla xam na ne méttiwul.
Alboury mu jàpp kur fa ñam jàpp.
Loolu dama tibb ma ko, dama ko doon coppati rek.
Ka nga ni làmb ji yéen ñaar TikTok moo leen boole.
Non, noonu la demee effectivement. Balaa mu jeexee gars yi xam nañ ne TikTok moo ñu boole.
Yéen ñaar.
Waaw.
Du làmb.
Du làmb, yàlla xam.
Alboury ak fan?
Maa moom du mat loolu, Barça Bambey la.
Alboury ak fan? Ak Boury ak fan?
Waaw, man maa ngi ci man nee naa la li ma la wax sànq rek, li ma war a am ci làmb yàlla pare na, ñi ma war a bëreel yàlla pare na. Nee naa la borom bitigu mbagg boo gis.
Magasin nga sax.
Ak ay pël Fuuta yu jaay.
Yuy jaay di ambulant.
Ca kaw laa teg sama bët.
Billaahi.
Yàlla xam na ko. Ñi ci kaw di noos ni ci xaalisu làmb. Amul luñ ma ëppalee. Amul lenn luñ may jaay.
Comme ñu mel nan?
Amul luñ may jaay lu dul taalibe mu saf ma.
Comme ñan?
Yàlla xam na ko. Ku ma ci seexal kii, su ma la ñuusul doomu ñuus.
Comme ñan? Comme ñan?
Non, bëri na. Xam nga làmb instant bi koo na jox ma diw, mu ne danga maa préparé. Wala daf maa may bës te fët fët mu dagg ko estati ko. Xam nga di wutal moom boppam bës. Du ma laaj kenn. Man maa ngi def samay preuve, ñoom ñu ngi def seen preuve. Xam nga amateurs yi ñoom ñooy boole. Ñooy xool làmb ji jaadu na ñu kii ko. Li jaadu ñëpp xam nañ ko.
Mais dama dégg benn combat. Loolu moom démb laa ko dégg. Te combat boobu noonu dama naan Alboury nag, Alboury dafa commencé soof sax. Dama naan Alboury daa soof. Combat bi muy dugg nii dina xam ne ku soof la. Yëg nga ko wala yëgoo?
Yëguma lool.
Boo ci duggee xam ni làmb ji dana la soof de.
Yëguma ko. Kan la?
Wax ko.
Adama Diouf.
Ah, sama papa Adama Diouf.
Ah, sama papa nga yow.
Papa.
Ah.
Adama Diouf trompeur nga xam ne day naxe.
Li may wax teegi nii.
Waaw, mais trompeur la.
Mag muy naxe.
Ku ne xam na ne moom it mag champion la. Ndax bëri na fekk champion boo xalaat. Daa jekk ci ngaaxa, moom it du ngaaxa. Ba léegi adresse Senghor wala àll bi day dem di jël de.
Bien sûr.
Te mbër am na mbër kaamil yu fay ñëw te duñ jël. Kon loolu xama c'est que
Yow di nga ci dugg nii.
Non, man déggoo ma de, ku ma làmb booleel sama staff ne ma baax na, baax na.
Yow say staff lan lañ la wax? Baax na.
Lan?
Sa papa Adama Diouf baax na.
Ñëpp Ñëpp nee nañ ma baax na.
nga naan sama papa Adama.
Làmb la, ndax mbër la, bëri na fekk ñoo xam ne ñoo la raw ci làmb, bëri na ak ñoo xam ne yow xalaatagoo bëre ak ñoom.
Mais teelu.
Ah.
Teelu si yow.
Teel man Adama Diouf, est-ce que ëpp ma ko ay victoire?
Yow kaw fi daan.
Maa ko ëpp combat.
Non, ko yow jour technique nga fi daan.
Man huit combat laa def.
Daanoo ko sax, da nga ko dóor bañ ko say loxo.
Da nga may déglu, Huit combat laa def.
Non, ma la déglu, man yaa may déglu.
Huit victoire Da nga may déglu rek.
Huit victoire yan la?
Huit victoire laa def, huit combat.
Xanaa Gambie la.
Te combat yi ma bëree yëpp, amul benn site bu bokk ak sa morom.
Yooyu xanaa Gambie la.
Kan ak kan nga bëreel, Alboury?
Dama lay laaj rek, Alboury.
Waaw, kan ak kan nga bëreel?
Xanaa Gambie la ak Mauritanie.
Fii lépp ci réew mi laa ko bëree. Pa Maguette Gueye, dama ne la. Boy Fall.
Waaw, Boy Fall man bu Gambie.
Parcelle fii la dëkk.
Ah, man de xaw ma ko. Ak
Moom laa bëree sama premier combat, jour combat.
Boy Fall.
Rëg-rëg kii, waaye nu mu tudd? Rëg-rëg Bébé Saloum.
Dikkal.
Boobu mooy sama premier combat, maa bëree cinquième combat ba.
Boy Fall.
Yaa ngi dégg, commissaire ñëw sama deuxième combat. Sama troisième combat, Jama ñëw.
Jama.
Jama écurie Badou Dione.
Xam naa Jama.
Ma Fall Sey, kenn xam koo xam ne ndaanaan la.
Xam naa ko boobu moom, xam naa ko moom.
Ay Boy Marolan bëri na.
Bëri nga ak Boy Morola.
Boy Marolan ponkal mi.
Ponkal Boy Morola, xam naa ko.
Sama signature ba ma ne ko yow xam naa ne kaani salaat nga dijji nga waaye safoo dara. Fallou Ndiaye moo ma doxaloon combat boobu. Jour signature ba mu gis ko ne ma dellool avance bi, kii moo la mën.
Ndax ni Boy Morolan toll.
Ma xam li ma xam.
Ni Boy Morolan toll.
Man dara safu ma ci.
Xam naa Boy Morolan ndax géant la.
Bëri naa fu ne, yéeg naa lu ne bëre ji. C'est que public bu Sénégal ñoo may doog a xam.
Non, man dama jàpp
Mais balaa ñu maa xam.
Non, man dama jàpp ni si Adama Diouf bi ngay da nga kii
ak ak Zal Ndingler.
Mais muy bëree ku naqaree bëreel.
Ñëpp Jarul sax di wax.
Adama Diouf.
Ñi ma bëreel ñëpp xam nañ seen bopp.
Muy mbër mu naqaree bëreel, koo xam ne day tas yaakaaru xale. Ku weddi nga laaj Alaaji Mbay.
Waaw, man du ma xale.
Non, xale nga.
Yow lan nga?
Yow vierge nga moom.
Waaw,
Yow moom da ngaa xamoo dara.
Piso nga.
Dama ne la.
Piso nga.
Dama ne la.
Xam nga piso.
Ak ma du ma xale ci làmb.
Waaw, nee bi léegi da ngay bàyyi vierge parce que vierge dafa xaw a diis daal. Man maa lay wax, del wax man piso laa.
Piso.
Waaw.
Kon Kon waa piso.
piso. Del wax piso.
Waaw, mbër mu naqaree bëreel Adama Diouf, nga ni doo xale.
Non, du ma xale, mag la nag, mais man du ma xale ci làmb. Xam naa bu baax li may def, te en même temps maa ngi sama ginnaaw coach ñoom américain.
Mbër mu am expérience Adama Diouf.
Yàlla xam na ne moo loolu làmb daal sa waay doole koy def. Te ñàkkuma ko, waaw.
Mais Adama ñàkkul doole de. Ñàkkul kattan de.
Day naxe.
Xaw ma de, man du ma nangu góor ëpp ma doole, du ma nangu góor ëpp ma gàllaaj.
Léegi fi ñuy ñëw, ah, dafa am foo xam ne foo am importance la, dama ci bëggoon ñu xaw ci xuus nii tuuti. Da nga nekk ci benn gox boo xamante ni yàgg na am ay champion, ku ci mel ni ki Ndongo Lo, ñu koy jaale waaye juróom Jaw moo ma ko waxoon keroog. Parce que bëggoon nañu teel a daje.
Nango loo wax dëgg yàlla ndaanaan la.
Dafa amoon Dëj, waaw.
Ñoo bokkoon écurie, ñoo bokk koñ, suñ koñ yi benn la. Wax dëgg yàlla, moom it di ko ñaanal tolof tolof yi mu nekkee ak jafe-jafe yi mu nekkee, yàlla suñu borom teggil ko lépp lépp lépp. Waaw, papaam bi gaañu, papaay jiitlem la. Voilà, ñu ngi koy ñaanal tamit fu mu jëm yàlla xare ko àjjana yu gën a kawe. Xam nga, di ko ñaanal bu baax a baax. Làmb ji tamit moom daf ci am wàll, ndax Ndongo kenn dàq koo bëre ci làmb ji. Wax dëgg yàlla, gisuma mbër bu ko ci dàq bëre. Amul foor, gauche droite lay bëree, lépp lay bëree. Yàlla xam na.
Est-ce que Ak amoo loo xaw a jël ci moom? Man dama gis loo xaw a jël ci moom.
Ndongo Mun naa ne moom Moom ci ñim jàngal bëre ci laa bokk.
Ci sa bopp bi. Yeneen nduroo teen.
Wax dëgg yàlla, man Ndongo buñ contacté nii nii ma daan ko damay kontaan, ndax damaa xam li ci moom. Wax dëgg yàlla.
Champion bu mag sax.
Voilà, di ko ñaanal yàlla teggil ko lépp lépp, yoonam leer, te dafa baax ndeysaan.
Léegi champion boobu mi ngi fi woon, Yékini Junior.
Pape Mor Lo.
Gisoon nañ Pape Mor Lo.
Kama Junior.
Kama Junior. Yow nga ñëw, est-ce que am na benn défi boo xamante ni waaw Est-ce que am na
caatu peer mi ngi fa. ay ndigal gaa yëpp bëri na ay champion, voilà.
Yow nga ñëw tamit bokk ci ñoo xamante ni ràññee nañ la ci làmb ji te yàggagul dara. Est-ce que am na foo xamante ni yaa ngi fa teg sa bët pour Grand Médine, pour tamit ñooñu lan nañ la jàngal ci wàllu làmb?
Non, bari na, bari na, bari na, ndax affaire yi moom jiitul ma topp la rek. Te pour man ñi si kanam, boo xoolee ni ñuy doxee, da nga war a xool doxee noonu. Bu yoon bi jubee nga jaar fa, bu dëngee tamit nga xool yow noo jubalee sa yoon.
Ndax loolu leçon la rek biñ lay won. Xam nga boo nekkee ngaaxa nag ba xool yoon bala saf nga jàdd fa, yàlla def li ko neex rek. Voilà, ñun moom toujours ñu ngi si. Ndax Grand Médine ay champion fa nekk te goxu làmb la. Di sant tamit mafia bi. Mafia Grand Médine yëpp. Ndax gis nañ ñi ñuy taxawoo suñu bis. Grand Médine dañuy génn. Carrément waa Patte d'Oie génn, waa Parcelles génn. Su mel sama papa Baye Pël, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, waa banlieue 13 mafia bu maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Waa Bopp Coor, waa Café ga, ñëpp. Waaw, sama papa Youssoufa Ñaa tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Ndakaaru ñëwul balaa gërëm gi di yàq buñ commencé gërëm
Xam nga ak Tidiane Diallo ak Ahmed Thiam.
Mais nag man Mais daa am lu ma bëggoon a laaj, ndax keroog da ngaa daan daw génn, ñu ne Alboury lan la, nga naan wala xaadiyaati dabaxan boole kook ay jooy, maanaam loolu lan la ñëwee si yow?
Non, loolu dara, ay tegtal la woon rek, ay tegtal la woon rek. Man moom bañ naa ko ba su ma nelawee ba guddi sax, su ma tiitee wala aadiyaat laay taba laay tari.
Est-ce que doonu ko may?
Non, du question.
Man boobu dafa ma defoon ay ree.
Mooy ban?
Du question de loolu, waru leen def lee, ndax loolu alxuraan la.
Waaw, alxuraan.
Te alxuraan mën nañ fooyee lépp ba mu des alxuraan. Du dëgg. Man moo tax bugguma sax dellusiwaat. Dañ ne moom boo daanee tari ci ñett ay tegtal la, comme niñ may tegtalee yeneen saar ma koy tari.
Mais li nga def nii, c'est très important. Parce que man li ma defee ay ree, ñu bëri dañuy jàpp ne da nga jël alxuraan bi di ko foowee.
Non.
Te li nga ne waruma ci dellusiwaat, da nga ci war a dellu si parce que tegtal la, dañ la ko tegtal. Te jàng nga, xam nga ko.
Dañ ma ko Dañ ma ko tegtal.
Léegi nag il faut nit ñi nga gindi leen ci côté
Dama ne la loolu Alxuraan la, alxuraan la.
Wan ni du kaf quoi, du ambiance.
Ñun fii Sénégal la nekk. Fii Sénégal la. Réewu diine la, réewu lislaam. Xam nga ñuy nit nag booy fooyee war nga fooyee leneen lu dul sa diine.
alxuraan.
Yaa ngi dégg? Te ñun dañuy julli chaque jour, di jàpp chaque jour, di sellal. Ba jàng jotee dañoo dem jàngi alxuraan, xam li yàlla wax ci alxuraan.
Man maa ngi ree.
Noonu la demee nag. Non, lu tax ngay ree? Moo wala aadiyaat dafa nekk saar boo xam ne de gars dañ ko gëj a dégg.
Waaw, wala
Man chaque jour maa ngi julli suñ jumaa koñ.
Non, ni nga waxee bay jooy.
Non, wala Ba tey non, daa mënul, da koo mënul nag moom.
te àggul.
Non, yàlla xam na ni mën naa ko.
Daa am fu mu si.
Mën naa ko tari ba mu jeex, te dama koy tari ba mu jeex.
Tari ñu dégg.
Mais c'est que problème bi mooy
Dabaxan yi daa bari de, bu jaawale dabaxan yi.
Pression bi moo ma jàppoon ba ma boo xoolee ba ma taree jubul, arrièreaat naa bëgg ko jubalaat, mais mënul nekk.
Bàyyi naa jub.
Mais mënul nekk.
Pression bi la.
Mais mënul nekk. Mais tamit di ci jégalu ñi nga xam ne dañ cee gis seen bopp.
Waay.
Ndax am na Yàlla xam na ne am na ñoo xam ne ñu ngi seen ruqu.
Tegtal la woon rek bu ñu la jox.
Ah, képp ku fooy alxuraan bañ ñaanal la.
Billaay.
Yow bàyyi ngaa dem, yow bàyyi ngaa daan yow. Ñooñu laay jégalu. Xam nga am na ñoo xam ne tamit neex na leen.
Ñu comprendre nga.
Voilà, voilà, Ñu comprendre, ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax te xam ne ñun foyewuñu alxuraan.
Comprendre. ko noonu quoi. Alboury, ñu gisaat si làmb ja Alboury bëre ba pare mel ni day waaj a bërewaat, ay xeetu tegtal yoo xamante ni ay ndaa, ñetti ndaa yoo xamante ni day dem sangoo ko ñëw toj ko, mu mel ni Alboury day waaj a bërewaat. Loolu Alboury ban Alboury la ban, wala dañ laa tegtal beneen mystique boo xamante ni boo bëree ba pare da nga ko war a defaat?
Dama bëgg nga xam ne man loolu làmb ji du sama làmb. Làmb ji loo xam ne dañ ci jaar jàll la rek. Man fi ma teg sama bët du lii. Yàlla xam na ne fi ma teg sama bët du lii. Man nee naa la ca rowaa ba laa bëgg a teg sama koron bi ñuy wax nii. Dama cee bëgg a teg sama loxo bu tedd bii.
Yow mii.
Indi ko Grand Médine.
Yow mii.
Yóbbu jaar ak Jolof teg ko ci kaw soko bi ñëpp gis ko. Waaw, yóbbu ko Kaolack, yóbbu ko Kër Massar.
Parce que loolu lañ doon yaakaar Grand Médine. Toujours dañuy gis benn mbër boo xam day nekk si yoon, yaakaar bi daal di mujj tas. Est-ce que Alboury moo nekk koo xamante ni xëy na yaakaar boobu noonu ak ndimbalu suñu borom mën na koo indi biir Grand Médine?
Ah, ñun daal lépp lu ñu war pour ñu am ko, te am nañ gëm-gëm boobu. Te ñun moo nekk su ñun. Gëm-gëm boobu ci laay xëy di ci dox di ci wax.
Mbaa doo dem ba mu yàgg Mbaa doo dem ba mu yàgg nga yàq sa bopp.
Instant bi déggoo ma de. Aw ma fenn Aw ma fenn soxla. Ni ma meloon démb moom laa mel rek. Nee naa la sama doxuñu beeg sama réglé geeg yëpp am lu ma bëgg la rek.
Mbaa doo dem ba mu yàgg nga dérégler sa bopp.
Déggoo ma de.
Commencé kii nii.
Pape Maguette, Grand Médine dafa neex. Grand Médine day koñ boo xam ni dafa neex.
Dama ne la
Dafa saf am lépp. Ñëpp a nga fa. Mafia beeg dagg sa mburoog sarme sa joob ak yooyu yëpp a fa am.
Man xam naa Grand Médine, moom xam na ne moom xam naa Grand Moom xam na ne xam naa Grand Médine.
Day ngaaka ngaaka.
Man seen terrain boobu laa doon, man Grand Yoff laa dëkk. Suñu kër ak Grand Médine terrain moo ko séparé.
Dama ne la Grand Médine neex na trop, mais dama ne la àdduna boo bëggee dara da ngay bàyyi dara def dara.
Saa mbaa li nga bàyyi doo di mu Affaire yi neex nga seen ko muy neex nga ni
Déggoo ma de.
Grand Médine.
dégg naa ne neex na.
Non, neex na trop.
Nga teg ci sa loxo, dugal sa tànk.
Bu dee kaa la bu dee côté jigéen moom.
Non, waxuma côté jigéen de.
Barki Seydina Mouhamed, yéen a ngi wax ak mbër bu bëgg jigéen.
Waaw.
Waaw.
Man damaa bëgg jigéen.
Mais doo ko jege daal.
Mais dama ne la instant bi nii li ma bëgg tànk aw ma ko.
Doola.
Du ma laal.
Doola la.
Doo teg sa loxo daal.
Non, damay naay dégg rek. Bis bu ma demee nag ba am li ma bëgg. Oh.
Bu millions yi commencé bëri ci
Ñu gis ku mën a dagg.
Bëgg jigéen, barki sëñ Di iri lu neex.
Ku mën a dagg.
Di iri.
Di njaalo comme ñëpp.
Di jaaloo yow mi di sëy.
Waaw.
Est-ce que doo raw Alioune Seye?
Ma ni mbaa doo dem ba ci biir.
Kii daf may wax loo kii.
Waaw, mbaa doo dem ba ci biir rek, xam nga affaire yi neex, millions yi commencé bëri, nga yàqu quoi.
Non.
Man waxuma yàqu bee de.
Man ay millions.
Nga commencé kii.
Dama ne la ay Ay millions neex na.
Fuuy. Commencé soof.
Mais
Génne tuñ.
Mais kii laa kii laa bëgg.
Mburo ko dàq, dagg ko dagg dàq loolu.
Roi laa bëgg. Su ma demee ba am lu ma bëgg.
Million neex na waaye.
Alboury, li ngay wax gëmoo ko.
Pape Maguette.
Ñeenti jabar laay takk.
Billaay.
Wóor naa la.
Non, dafa bëgg mburu moom.
Am ñeenti jabar.
Ñeenti jabar laay takk boole ko doxaan mu rëy.
comme sa turandoo. Waaw.
Kii boo ko xoolee nga xam ne champion la, bërekat la, waaye day dagg.
Moroom ma
Mënul ñàkk bañ a dagg mburoom.
Dagg la. Dagg la. Luy dagg?
Sosal na ma.
Day dagg.
Lan mooy dagg? Da ngay dagg, da nga dagg sa da nga wàññi sa at, da nga dagg wàññi at quoi.
xamal lu ma dara.
Wala Ah, sëy, man li ngeen wax comprendre mu ko sax, toll ma niveau boobu.
Kii côté sëy lay wax te man doxuma ci yooyu. Doxuma ci yooyu. Kii ku mu dugal la bëgg.
Waaye
Man ñi ma xam ñoo ngay laaj.
Daa mel da la xam.
Non, kii xamuma.
Xam naa ko ñoo xam sama waay la, daje nan fu ne, sama xarit la.
Soskat la.
Soskat la.
Alboury sama xarit la, daje nan fu ne.
Waaw, mais tamit xam nga.
Waaw.
Gars yi combat pas mal, combat bi dafa métti woon trop trop. Temps bi gàtt. Politiciens yi, wax dëgg yàlla, di leen sant bu baax a baax, ndax sama combat yi presque même pas un mois ñu jàppale la fii, nga ñëwaat waxaat ñu jàppale waat la. Xam nga loolu te defaloo leen dara.
Ban politicien la? Grand Médine dafa am ay politicien.
Grand Médine, Ahmed Thiam mi ngi fa.
Ah, man pour man.
Ay t-shirt yu bëri la ma may.
Ah, ok. Am na Thiam men.
Xam nga May ma xaalis ak Tidiane Diallo. Ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw APR lañ nekk. Ak Maymouna Dieye, monsieur le maire Maymouna Dieye. Waaw, madame le maire Maymouna Dieye.
Monsieur le maire.
Gars yi comprendre
Waaw, may na ma lool.
Monsieur le maire.
Xam nga piso day fat.
Voilà.
Boo xamul dara nii da ngay gaaw a fat.
Ku ci mel ni Maymouna
Da ngay fattu.
Maymouna Dieye, ay Bana Diop, xam nga, ak Youssoufa Ñaa tamit jàpp na ci bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni am ni Moustapha, moom tamit xam nga daf may ñaanal bu baax a baax, nekk Grand Médine, dëkk Médina, nekk Grand Médine, moom it am ni Moustapha ak sëñ Abdourahmane, sëñ Abdourahmane Guèye, moom it day jàpp samay mbir bu baax a baax. Lu ne la may jox, naa ma sangul, diwul, raayal, suulal, lu ne la may jox, wékkal, lu ne la may wax. Sëñ Abdourahmane Guèye, yàlla na sa jàmm yàgg. Xale la waaye am na jom. Sëriñ Modou Gaynde, do borom kéemaan.
Borom kéemaan, waaw.
Waaw, loolu ko xamul tamit dégg nga ko, doomi Samba Roqi Jóob Jóobeen bi, xam nga, di ko sant bu baax a baax a baax. Aliou Dia, di ko sant bu baax a baax, ak Pape Demba Sarr borom Soprim, ah Pape Jamil Sarr, kooku borom Soprim, nee naa la kooku sëriñ la waaye dafa baax, ndax dalay Dalay ñaanal ba pare di la ñaagal, xam nga.
Day libéré.
Ak Gora Sène, di sant Gora Sène bu baax a baax a baax. Xam nga ñu moom moomu boole Pape Gora Sarr ak américain, wax dëgg yàlla, ak El Hadj Ndiogu, grand El Hadj, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Loolu tey li nga sant ñi ñëpp mooy ñi lay jàppale.
Bari na, dafa yaatu, mais loolu taxu koo jóg.
Alboury lépp mënoo Waaw, loolu loolu lépp mënoo ko.
Mais loolu lu ci mënta ñàkk la.
Mais tey fi ñuy insisté waat mooy ñu xaar bientôt léegi Alboury am beneen combat génnaat.
Pare naa nii bii laa dimanche bii di ñëw mun naa bëre jiwaat, ndax ba ma daanee ca lundi ba, ah xaw ma sax ku ba ma paree ci làmb jee.
Sa dimanche.
Ah, sa dimanche ba, ca lundi ba, yàlla xam na ne laa commencé entraînement waat, commencé waat contact. Voilà, di jàppale ndax écurie ba man kese nekkuma fa, am na yeneen booy yu war a bëre dimanche.
Mais waa ji woote dugalagul avance quoi.
Xam nga. Kan si?
Ki woote.
Pour Adama
Pour combat bi, Adama Diouf.
Non, instant bi dugalagul avance, man avance rek laay xaar.
Que bu ñëwee nga jël ko.
Waaye buy ñëw léegi ma añ ci.
Non, man moom damay leeral combat bi day taxaw.
Ma añ ci ndogu si man.
Mais li nga ko ñemee jël ak li la sa gars yi dugal, man moo ma jaaxal.
Waaw, mais kooku mooy kan?
Xaw ma lan moo la ci dugal.
Mi ngi bëreeg mbër mu bari caaca.
Man dañuy commencé waat émission bi te émission bi jeex na.
Yàlla xam na ni man billaay sama bët sax teguma ko foofu. Mais làmb nag Dama ne la daa fekk daa
Ma wax la Adama Diouf, nga ni ko papa Adama Diouf yow tamit.
Di ko magal.
fekk Daa fekk compte boo gis ci benn lay commencé. Te kër boo jëmee ci kaw da ngay jaar ci escalier di ko benn benn.
Ba yegg.
Te loo romb romb naa ko.
Yow nag romb nga escalier yi. Yow moom jëloo escalier, yow da ngay tëb.
Non, Maa ngi samay escalier di dem.
Dangaa tëb de.
Ku ma ci romb dama lay jéggi.
Mais day bëree ku am saay-saay paa bu naqaree daan, comme ni mu koy waxee.
Jàll.
Yaa ngay tooñ naan ko paa.
Non, moom moo ko
Ndaw la.
Baax na.
Moo ko gën a nekk xale.
Baax na, baax na, baax na. Bilaay.
Adama Diouf moo la gën a vert.
Yàlla baax na ba mu taxaw.
Moo boobu fii, bàyyil moo boobu.
Ba mu taxaw.
Bàyyil moo boobu, nee naa
Adama Diouf.
Ki daa caga.
Da la bëgg a def loolu.
Non, man du ma dox ci.
Non, kii da lay dugal de, kii boo ko toppee nii Ndakaaru nii.
Bilaay baa bëgg may wax.
Kii bul waxateeg moom de.
Non.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Diouf daa verse.
Bu dee da ngay jëfandikoo awra nga bàyyi.
Non, loolu du ma ko jëfandikoo, xale la Boo ma xoolee rek xam damaa verse.
jëfandikoo.
Alors émission bi neex na, am na lu ñu découvrir, foo nañu, kaf nañu. Mënoon na nekk émission boo xamante ni moom dañuy dugg ngéwal wax lu ñu neex. Lan moo la boole ngéwal ba pare ñu tàggatoo foofu?
Non, affaire yi moom wax dëgg yàlla toujours dama koy wax, nee naa la man géer laa. Pour ñoo xamul.
Ñi xamul.
Voilà, du ma géwél.
Yow mi.
Mais damaa juddoo ci géer ñi, yaroo ci géwél yi, màggee ci maabo yi. Voilà, nee naa la nag nit sàkkul boppam, yàlla mooy sàkk nit.
Dëgg la.
Te mooy jël li ko neex def ko ci ku ko neex. Dégg képp ku naan koo dégg mu naan fecc baaxul, fecc neexul, da ko dafa déggul.
Daa siiful.
Daa déggul. Boo déggoon
xam ne fecc
programme am pees yëpp tegu, ngay dégg nga xam la cool may wax, ndeer ga la muy wax, ngorom ga la muy wax, yow da ngay xam ne fecc dafa am solo.
Da nga yaroo ci biir ngéwël.
Ci biir géwél yi, voilà, xam lépp moo tax.
Moo tax nga fonk leen.
ñu Nekk ay élément temps Bëgg temps.
nga bëgg leen.
Moo tax it boo waxee mu neex askan wi yëpp di ko TikTok di ko bàyyi xel.
Waaw, dëgg neexul, loolu mënu see ñàkk.
Boo bëree ba pare dem ngéwël.
Waaw, loolu mënu see ñàkk, loolu sama way ndëpp la. Loolu foog ma koy def.
Aja.
Mais est-ce que duñ la bàyyi nga def sa dernier mot wala ñi ngay woowe waat ñu jaare fa tàggoo?
Waaw, di sant sama gars yi rek, di sant ñëpp ñëpp ñëpp, di sant tamit sénégalais yi, di sant waa Europe, diaspora bi. Wax dëgg yàlla, fu ne la ma nit di wooye, fu ne la may nit di messager, xam nga, di la béggee, di la safoo, ndax xam nga rek yàlla mooy jël loolu di ko def ci xolu nit ñi. Man du ma dara, aw ma dara, xamuma dara, mais yàlla mi nga xam ne.
Bëri fans moom, mais fans yi jigéen ñi amoo ci?
Am naa ci lu baree bari.
Fans yi jigéen.
Yàlla xam na ko.
Fans yi jigéen men.
Man xale ji ñi may woo ci jigéen sax ñoo ëpp.
Bu leen jëlati nag.
Non.
Bu leen jëlati.
Kaay ma wax la nag, barki Seydina Muhammad, fii lu àndul ak jigéen du dem.
Yaa ngi bëgg ñëw, yaa ngi bëgg yàqu nag de.
Mais jigéen Mais jigéen ñi mun ngay mun ngay gaam ak ñoom, di duggante ak ñoom, di génnante ñoom.
Yaa ngi bëgg a yàqu. Ci diggante bi émission bi jeex ngay commencé di yàqu.
Mais dama ne la li yàq mbër du wax ak jigéen.
Bi émission bi di jeex ngay commencé yàqu.
Ah, foog may wax ak jigéen ñi de, ndax man wax dëgg yàlla des fois damay aimé bañ a, mais du ma commentaire nag.
Mburu
Aimé rek.
Damay aimé rek jàll.
Da ngay aimé rek.
Waaw.
Teg sa loxo ah.
Aimé rek dem.
Ngay teg sa loxo.
Aimé rek jàll, yow baal di topp ka.
Tàggatoo. Kii moom dafa yàqu.
Barki yàlla, waxi jigéen la.
Kii ku yàqu la.
Bëgg naa wax bismillah. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Sénégalais yëpp, di gërëm sama boy ay Ibrahima Sow, Sow pour la jéeri borom na, mais le petit chef de quartier. Waaw, ba ni Xurees ah, papa mooy chef de quartier suñ koñ.
Kii nii.
Waaw, bu papaam nga xam ne bu
Ñaroo wax jàmm nag.
Chef de quartier la. Mais bu non, bu xale bu réeree buñ koy indee mu ne du ko téye, bu xar ñëwee mu téye ko.
Leer na ma ne paa boo Non, Du yoon, du yoon.
Moom papa.
Pël la, daa bëgg xar.
Du yoon, dénkuñu ko xar yi, nit ñi lañ ko dénk.
Non, bu xale bu réer ñëwee nag danaan na dem, du ko téye.
Mais bu xar Loolu du yoon.
ñu indee benn xar bu réer mu téye ko.
Day gën a sedd.
Loolu du yoon, loolu du yoon.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum.
Pourtant nag man dama defe ne woon.
Voilà.
Bu ma la gis si làmb ji da ngay ñaaw, mais boo toogee nii da ngay simple. Barki ya, man pour man làmb ji da nga ñaawoon.
Non, dama boo
ba yow ak kii, yow ak Zoo Technique dama doon xool yéen ñaar kam.
Zoo Technique.
Man kaa bu ma amee combat damay changé.
Mais sorewuñu de.
Mais bu combat jeexee ba ma sangu, Damay rafet.
Da ngay rafet.
Moog Zo sorewuñu de.
Du ci mburu mi, ci beurre bi la.
Léegi la moo tax yow ci combat bi ngay ñaaw?
Hein?
La moo tax combat bi ngay ñaaw?
Non.
Mbër bi la. wala Da ngay tilim.
Damaa bëgg làmb rek. Non, man Man su ma génnee ci beneen cofin dugg ci domaine làmb, barki Seydina dama koy jox àqam ba mu mat.
Bakkan bi gën a neex.
Waaw, mbër bi laay gis keroog, mbër bi laa gis.
Non, ku ma gis stade da ngay xam ne kii caaxaan taxu ko.
Ñu bari loolu la ñuy wax, nee nañ comme nii boo ko rombee mën na foog comédie, mais bu buggee bu duggee si làmb day bokk si.
Leneen laay ne leneen. Ndax Ndax booy jëli li nga xam ne da nga koo bëgg ba pare, li nga xam ne da nga ko yàgg a rêvé, boo koy jëli da nga ciy ànd ak fulla, ànd ci ak fayda.
Keroog moom ñaaw nga trop.
Sol beele boo xamante ni kenn
Barki Seydina Mohamed, booy su may génn grand bi ni ñuy toppee sama ginnaaw. Àdduna ku ne ñëw sama buntu kër fees del. Ñooñu ñëpp da ngay romb xale bu ndaw mu naan la mbër, suñu bakkan lañ ci teg. Amul yooyu.
Teg ak sone.
Xale bu ndaw di ci teg bakkanam, kon yow lan nga ci war a teg?
Sa ruugi.
Voilà, moo tax su ma demee ba isat amul maye dara, dama fay teg jeexal. Nee naa la ku dee bàyyi projet te sedd mënu si taatu dof dara.
Léegi nag sa waa ji nga xamante ni moom it dafay topp ci yow jour combat bi, mel ni moom mooy bëre, doo ko abal ngemb.
Waa ji taxaw ni ko sol lu bleu.
Ñuuxit.
Ñoo fi nen jaw faral suñu mbokk caméraman, mais day génn gaab moom it carrément.
Non, moom.
Ak short bi dafa mel ni short boobu da leen jib. Short bi muy sol na ko bàyyi nag.
nee naa ko mu koy Na koy
Na ko bàyyi nag, na ko bàyyi nag.
Yëf yi ci la ne.
Yëfam la, yëfam la.
Short am boobu non.
Daa war a bëre ji de.
Daa war a bëri de.
Waaye ak a ñàkk jom.
Bilaay.
Parce que yonent pataas.
Est-ce que ragalul ay coup?
Pataas la, pataas.
Kon de gaaw na daanu.
Tàngee soof, bu seddee soof.
Kon de gaaw na daanu.
Non.
Chute, maanaam chute laa wax ma daanu benn.
Non, moom daa gaaw a daanu, man kay nee naa ko sa jabar rek laay.
Ban daanu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Tey loolu lañ leen indi loon, mbokk internet Feeling Dakar. Tey ñu indi Alboury nii, def ak moom jàkkaarloog boo xamante ni àdduna bi yëpp ñu ngi ko doon xaar. Alboury ngi nii, ñu ngi nii Ndakaaru ngi nii, tey ñu ànd ak yéen di si làmb ji ak Ndakaaru. Waaw kay, jaajëf gaynde.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar